Waaw. Femelle Femelle moo gën a cher mâle.
Général, ñu daal ñu bàyyi la kàddu gi, ñu ñëwaat ci
Non, femelle yooyu, ay yooyu mi ngi jóge ci maam Ibra Diagne, mi ngi jóge ci géttu maam Ibra Diagne.
D'accord.
Maam Ibra moom Ndax xam nga maam Ibra moo fi def femelle.
Ñu may général mu ñëw.
Waaw, moom moo fi def ay femelle, di fi def ay géniteur.
Ay ca général, dikkal.
Maam Ibra Diagne.
Lii sama góor gi wax lépp dëgg la.
Waaw.
Mais lu nekk loo gis ci àdduna.
Damay prouver man.
Loo gis ci àdduna rek, dafa am ku ci am responsabilité. Te loolu day fa baax trop ñu di ko xool.
Tout à fait.
Gis nga tabaski. Bala ma ñëw ci loolu, dafa am cosaan. Àdduna loo gis dafa am cosaan, am na fu mu bàyyi ko. Tabaski lan mooy cosaanam? Lan moo ko taxoon a jóg? Cosaan la fa mu déparé mooy ñoo xam ne bi ñu demee ba jot ci xar mi, dañ ne ndokk sama bakkan. Ndax yaayu Ismaïla jàppoon na ne doomam day faatu, baayam jàppoon na ne doomam day faatu, Ismaïla ci boppam jàppoon na ne day faatu. Kon ñoom nekkuñu woon ci logique gu di solu ak di summeeku.
Waaye amoon nañu ngëm.
Waaw, amoon nañu ngëm, mais nekkuñu woon ci logique gu di solu ak summeeku ak di yàq.
Waaw, mais amoon
Ñoom logique bi ñu nekkoon mooy def li leen suñ borom digal.
Sant ngëm.
Loolu la leen, loolu ci logique boobu lañ nekkoon.
Wéy ndigal.
Ñun nag ci logique boobu lañ waroon topp, nga xam ne lii dafa xam ne suñ borom moo ñu ko digal, ñu war ko def. Mais li nga wax nii, ki si am responsabilité mooy góor gi takk jabar yi, yore kër yi, war a jënd xarum tabaski bi. Dem ba nga xam ne si ne ragal wala complexé yóbbee na ko mu yenu loo xam ne attanu ko.
Su fekkee góor gi dafa jënd kër gi moom ko, waxaale ko, kayitu kër ga aw turam moo ci nekk, waaye moomut kër ga ndax amu fa baat na.
Loolu laa lay wax nag, foofu la débat bi nekk. Gis nga jamono ji li ko tas yàq ko mooy góor ñi dañoo séddoog jigéen ñi loo xam ne jigéen ñi moomuñ ci, amuñ ci wàll.
Muy lu mel na.
Muy seen baat, seen kaddu ak seen décision. Gis nga kër. Kër mook état yemuñu. État dañuy wax démocratie, mais kër benn baat moo koy yor. Kër dictateur moo koy yor, benn baat.
Kër daal amul démocratie.
Amul démocratie.
Kenn nay wax.
Kenn nay wax, ñëpp rangé wu. Borom kër gi ki takk jeeg gi, tabax kër yi, di wut dépense di indi. Kooku su fekkee bu waxee ñu indi leneen luñ ci teg, boobu borom kër amatu fa.
Bu nee xar bu ndaw la jënd, xar bu ndaw la.
Xoolal, damaa bëgg a xam benn affaire. Boo toogee ba ne suba la tabaski, amoo xar. Nga toog ba ne suba nga am 50 000, yow borom kër gi. Su fekkee borom kër bu mat borom kër nga, war ngaa mën a waaxu ba ca daral ba nga jël xaru 50 000 indi ko ci kër gi. Kum neex toog, kum neex nga dem.
Jël xaru
Man weesu naa foofu. Man yaru bawol bawol lañ ma yar. Yow góoru Ndakaar yi ngay wax nii, waaye man nekkuma ci logique boobu.
Dama lay laaj D'accord, conseil municipal nga.
Waaw.
Politicien nga, man ab kaw kaw laa. Waaye li ma lay laaj, ndax am nga fitu xarum 50 000 nga jël ko dugal ko?
Man sama fit weesu na foofu. Dama laa bëgg a wax ne la Su fekkee loolu laa tollool, xam nga man dama lay wax, maa ngi lay wax li Yàlla dogal ci doomu aadama bi, mu war ko nangu te bañ a jim la.
Waaye doo ko def.
Gis nga fi mu toll, lu yàq li lépp li ko indi mooy kuy jim loo mënul, wala di bëgg a àgg foo xam ne suñu borom dogalut nga àgg fa ci moment bi nga koy jim. Borom kër yi ñoo war a am fulla ak fayda. Gis nga jigéen musta jóge ci ay loxo. Boo demee ci alxuraan sax, masque gu muy wax ci jigéen ci suuf la koy maas. Li ci ëpp, yaa say daa ngi nii toog, du ma weddi. Masque yi muy wax ci góor yépp ci kaw la koy maas. Kon jigéen toujours dafa war di déggal ki ko yore. Amul droit di ko teg pression yoo xam ne si ne après bu bis bi jàllee kër gi dina jaxasoo, ndax borom këram du nekk conscience tranquille.
Bul naab ab ragal di xupp jàmbaar.
Waaw, dem noonu, may ma rek père.
Bul naab ab ragal di xupp jàmbaar.
Li ma lay wax loolu mënoo ko dindi.
Bu fi takk loo nit fitam.
Waaw, dama ne la.
Mu takk aw fitam.
Wuy ma.
Def loo xam ne moom leer na ko ni lii ñemew ko.
Mais wuy ma, mais moom si góor gu góor goo gis père, góor goo gis ci àdduna.
Ku ko ci munul nga xam ne yilif na la, bu ko
Nga ni?
Wuy ma.
Nangu maa dégg.
Dama lay ko ci mënul xam ne ki yilif nañ la te ngay borom kër.
Dama ne Képp kuñ ci yilif nga xam ne sa kër a ngi daan dox normal. Ba noonu nanu sa bakkan Yeew ci ak nos fu la soxna si jiital nga jaar fa, continuer ca loola.
Ci góor, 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 góor.
Mais père, loolu père Waaw.
Mais na ma bàyyi ma eggale.
Papa, ci temps nga nekk de, da lay may rek.
Dama lay may nga mais dama lay wax benn affaire.
Waaw, d'accord, Waaw, demal.
Sofia, dama lay wax, gis nga góor dafa bu amul ñaar yi, kër gum jiite moo koy lëjalal boppam. Góor bu amul xel, amul fit, kër gum jiite mu lëj.
Xel ak fit.
Waaw, bu ko amul, kër gum jiite mu lëj. Góor dafa war dëgër. Dafa am différent bu mu am ak jigéen, bokkuñu. Te am na jigéen ñoo xam ne bëgguñu sax, dañuy gérer seen intérêt. Ma wax la ko tey.
Leen jënduloo fasu yaa
Am na jigéen ñoo xam ne du dañoo bëgg moo tax ñuy toog ci kër gi, mais dañuy gérer seen intérêt. Am na góor ñoo xam ne dañoo neex a nekkal.
Ku ci ñemewul sa soxna bee boo nga toog.
Góor boo xam ne si ne dafa am teraanga, yore lépp, kooku góor jigéen du ne bëgg a nekk ak moom. Am na ñoo xam ne waaw, am dara manqué wu ko. Am na ñoo xam ne dañuy gérer seen intérêt, mais ñu wane wuñ bëggeel. C'est ça la réalité. Te village boobu ngay wax noonu, ña fa nekk toog fa di la muñal ba nga ñëw Ndakaaru gii takk fi jigéen, ñooñu ñoo yore vrai mbëggeel yi, ñooñu ñoo toog, ñooñu ñooy sëy. Te yow mi nga xam, waaw, moom loolu laa gëm. Xoolal jigéen ñi nga, jigéen ji nga xam ne si ne yaa ko takk fii, jigéen ji nga xam ne yaa ko takk fii, su dem jotee Su fekkee ne mënoo koo wax mu yem fa mu war a yem, su demee nga wax ko mu toog. C'est ça la réalité. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Te bu borom kër yi ñoo gis nga góor ñi lu xew ci àdduna bi rek fi mu toll nii si manque de responsabilité bi nekk si borom kër yi la. Jigéen borom këram moo koy yore, moo koy takk, ki romb kër yëpp takk la, dugal la si kër, jur ay doom, ngénte ko, wut seeni tur, def lépp. Kooku su fekkee ne yow sa jëmmi bopp su waxee doo ko def, su bëggee ne fii laa war a jaar doo fa jaar, kooku yaa problème.
Dëgg la.
Père, il faut nga wax ak góor ñi, jubbanti leen. Jigéen du yor kër, jigéen du yilif kër.
Dama ne Munoo maa wax loo góor ñi, munoo ma leen ki li ma leen di digal mooy
Kooku mooy dëgg.
Ana góor ak ragal.
képp koo xam ne doon laa yilif.
Góor.
Ban waaw, góor ñee tax may wax.
Waxin la daal.
Déedéet.
Non, non.
Waxin sama dëgg laa nekk.
Dégg naa.
Gépp góor goo xam ne
Yaa ngi dégg.
Da laa yërif.
Looloo la may jàmm. Bënn nañ sa bakkan yeew ci ak nos fu nu amat jëmee kii bu mu tax nga fippu.
Maa ngi wax bépp góor boo xam ne dañoo bënnoon sa bakkan yeew la ci ak nos, na nga laaj cette indépendance, xam ne war ngaa am indépendance, ndax ci 21e siècle lañ nekk, loolu waratu am.
Ba kër gu tasa ngi ci nag.
Waaye nag ku ñemewut kër gu tas doo am kër gu jub.
Jéem leen, topp leen ak waxam.
Waaw, lu leer laa lay wax, ku ñemewut kër gu tas, mag ñi buñ la masaan di wax takk jabar danaa la ku ñemewutub gent doo am kër gu jub.
Baax na.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, baax.
Dafa am lu am solo, gis nga, il faut nga xam ne père, il faut nga xam ne père góor
Baax na, Man laa wax ñi nga xam ne ñoo may déglu te ànd ak man, ku ko ci munut Bu ko def.
Wuy ma. Waaw.
Ki yorul dépense am duñu benn.
Bu ko ci jéem. Sa kër day tas rek.
Bay kan moo yorul dépense am? Kan moo yorul dépense am?
Non, général, Sénégal.
Ku yorul de wuy ma, kan moo yorul dépense?
Wuy ma nag, wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Dañ la dégg, nangul la li nga wax. Góor mooy kilifay kër.
Waaw, mais da ngay nangu.
Waaw.
Mais tamit am na góor yoo xamante ni dañu nekk ci kër.
Yilif nañ leen ba Waaw.
Soxna si moo yor lépp, yow mosoo
Waaw, kon kooku du borom kër, kon kay kooku soxna si mooy borom kër gi.
Waaw, mais dama am question dama am question pour Sophie ci li mu wax nii.
Man borom kër laay wax.
Sophie, boo nekkee borom kër ci kër, ñu yoral la sa dépense
Waaw. Waaw.
Waaw.
sax, est-ce que liñ la yoral dépense, est-ce que liñ la
Kon doo borom kër.
Non, non.
yoral dépense sax dafa war a tax?
Non, tu restes le mari de la maison.
Voilà. Voilà.
Mais li ko papa wax mooy dina am ñoo xamante ni va voir maman, va voir madame, parce que xam na ni xam na ni dépense waa may ma.
Mais Sofia. Sofia. Sofia, nekk góor.
Mais ce n'est pas normal.
Li mu la wax dëgg la de.
Tey boo non, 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 non.
Li nga wax dëgg la de.
Waxuñu ne c'est normal, dañu ne kooku boo ko mayee fit tas këram.
Ah. Nga tas
Waaye Sofia, dama la wax, Sofia, dama la wax, Sofia, dama la wax ne bépp borom kër boo xam ne si ne mënoo assurer dépense sa njaboot.
Déglu, Waaw.
Góor nga mais doo borom kër. Xam nga nag dafa am différent boo nekk góor ak nekk borom kër bokkuñu de.
Su la ko Yàlla Xoolal li ngay wax de.
Wërsëg yemul, général.
Non,
Wërsëg dafa yem.
Mën nga bëgg soxna bu la ëpp
Tuubal loolu.
May ma, may ma. Waaw,
Tuubal loolu.
Mais mën nga bëgg soxna
non, du ma ko tuub, danaa ko argumenté, du ma ko tuub ndax danaa ko argumenté.
Tuubal loolu. Dépense yemul, doole yemul.
Du ma ko tuub, du ma ko tuub.
Xaaral, yow mënoo bëgg soxna su la ëpp alal.
Non, dafa nag mën naa ko bëgg, mais ça ne veut pas dire que damay toog mu yor ma.
Eh, bàyyi ko affaire.
Ça ne veut pas dire que damay toog mu yor ma de.
Eh papa, papa nag, déedéet, déedéet, da ngay nangu nag, fair play.
Mën na maa am Wuy ma, mën na maa am soxla mu ëpp ma alal, mën na maa am soxla mu ëpp ma alal, waaye du mën a yàcc.
Nañ ko déglu.
Ça ne veut pas dire que damay toog mu yor ma.
Borom kër la, man na xam nga fu ñu d'accordul.
Waaw.
Fi nga naan bu dee jigéen bi mooy yor kër gi.
Ah.
Waaw, may ma, may ma, may ma.
Non, waxuma bu dee jigéen Waaw.
Da nga ne du borom kër, je suis pas d'accord. Borom kër la ba tey, mais jigéen bi moo yor kër gi.
Li nga wax kay ñëpp dégg na ko.
Non, déedéet. Nekk góor ak nekk borom kër bokkuñu.
Borom kër la. Jigéen bi mën nay dundal xale yi te moom mu yor baatam ba tey.
Borom kër wuy ma, déedéet. Non, dafa nag borom kër ay fee la, ay fee la.
Mën na
Loolu mooy borom kër. Dafa am ay sart yoo xam ne boo ko remplir doo borom kër. Borom kër day am kër.
Waxi Prospère bi ñëwaat.
Dégg nga, borom kër day am kër. Prospère, borom kër day am kër. Saxalab dépense. Taxaw yor kaddu. Loolu mooy borom kër. Boo ko amul, góor nga mais doo borom kër.
Mais général-
Góor guy gàddu sa tubéy nag moom sa góor nga rek. Boo xam ne si ne moom mën ngaa fu ne.
général, Xaaral ñu mise à jour.
Fu ne mën ngaa yendu fu ne.
Waaw, attends, dama war a dem ci Yaa Seyda.
Il y a beaucoup de femmes.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Am na jigéen yu bëri yoo xam ne léegi ci sutura ñoo yor seen kër.
Waaw. Waaw. Barke
Dañ lay mise à jour rek.
Waaw, léegi Waaw,
Doole yemul de.
Taxul nag seen jëkkër
mais taxul nag-
Waaw, mais soo nañ ko bàyyi mu continuer, ma ñëw ci Yaa Seyda.
seen jëkkër la. Taxul.
Waaw, mais dama lay wax benn affaire.
Doole yemul de.
Dafa am benn affaire. Gis nga, nekk góor ak nekk borom kër bokkuñu. Borom kër ay fee la. Il faut ñu leeral ko. Borom kër day wut kër. Saxalam dépense. Yore kaddu. Loolu mooy borom kër. Góor nag, man góor laa, Prospère mi góor la.
Waaw.
Sama papa mi góor la.
Waaw.
Fi mu toll nii su ma neex fu ma neex.
Dëgg la waay.
Waaw.
Su ma neexoon ñëw Dakar gi, gis jigéen, gis ma fi ne ma yow da ngaa yow man bool bool laa doon wër, jël ma yóbbu ma këram, ma toog di ndekkee ka añ. Bu boobaa nekkuma borom kër. Góor laa waaye nekkuma borom kër. C'est très important. Borom kër day am kër, am dépense, yoro kàddoom, te ba noppi am responsabilité, takk jabar ji, am kaddu, bu waxee ñu rangé wu. Loolu mooy borom kër.
Su ko amul Su ko Yàlla wërsëgal.
Ku ko amul nekkoo borom kër. Waaye xam nga loolu du mbirum Yàlla, loolu volonté doomu aadama bi la. Dafa am loo xam ne Yàlla nit la ko bàyyee.
Général.
Waaw.
Mais respect, maa ngi ñëwaat ci yow. Yaa Seyda, ayca.
Waaw, ba kenn du jox sa bopp.
Bari na ko sonn te amut.
Waaw, sonn lool te amul. Yàllaay joxe.
Bu doon sonn rek ay may.
Yàllaay joxe.
Am na ñoo xam duñu ñàkk dara.
Wallaay.
Da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Wallaay.
Kenn kay njëkk a jóg, mooy mujjee tëdd. Kii fi mu tëdd lay tëdd, wërsëg wi di ñëw.
Waaw, wallaay.
Yàlla mooy séddale. Moo ne may séddale nu ma neexee, ñi ma yëkkati leen, ñi ma suufee leen.
Doole yemul de. Doole yemut de.
Kon bari na fi ay góor yoo xam ne amuñu dépense, amuñu kër, mais ay góor lañu.
Barke borom.
Ay góor lañ.
Ay góor, ay borom kër lañu.
Lànk na.
Ay borom kër lañu de. Waaw, parce que tam nekkul nit ki da nga ñàkk rek nekkoo borom kër.
Rek Doo dara, doo borom kër.
Nekkoo amu sa kaddu rek nekkoo borom kër, déedéet. Gis nga bàyyi li mu wax nii.
Loolu tuub ko.
dafa jar a bàyyi xel.
Mais waxuñu ñàkk Waxul ñàkk ci sama ci sama dégg-dégg mooy mënoo subvenir ci besoin wi sa famille, parce que mën ngaa am as tuut sax mu nekk loo xam ne pour sa famille la, muy dépense di solal leen, di leen faj.
Loolu la wax.
Mën nga bañ a nekk Richard pour nga nekk ki nga xam ne yaay borom kër.
Mais xam nga koo xam ne dañ la yor.
Mais kii waxul loolu.
Très non.
Foofu lay waxee.
Yow da ngaa wax.
Loolu laa wax de.
Fa lay waxee.
Nee naa la sa jabar mën na la ëpp xaalis. Mais ça ne veut pas dire que da nga naan yàcc mu yor la. Da nga xëy dem jimi dara, même bu fekkee dépense 3000 la, xanaa nga participer sax dara.
Su fekkee amoo ko nag.
Ku yor dépense daal am kër, yaay borom kër gi, waaw.
Ok.
Waaw, baax.
Loolu laa la
Jigéen daal bu amee kër yore dépense mooy borom kër gi. Yow nag góor góor moom góor la.
Am na jigéen ñu yor seen borom kër nag. Am na jigéen ñu yor seen borom kër.
Yaa Seyda, ñëwoon.
Voilà.
Doy na waar.
Jigéen ji nga xam ne dafa yor fii ay otoom, yor salaire am bu baax.
Doy na waar.
Tabaski jot mu jóge fii taal otoom dem dëkk ba. Kooku wërsëg boobu Yàlla moo ko may.
Yàlla moo ko may.
C'est pas parce que dafay liggéey am xaalisam. Tabaski jot mu war a ànd ak borom këram, te bu ko neexoon mu ne borom këram du ma dem village, fii laay toog. Mais mu nangu. Ndigal Damay jàngale.
Bu ko neexoon wax loolu. Ba damay laajte rek.
Maanaam jigéen bi, su ko neexoon tey mu ne jëkkëram demal, man déw ma, bàyyi ma ma toog Dakar, te bu ci déggoo ak jëkkëram du am bàkkaar, du am problème. Ndax lépp ci waxtaan rek lay nekkee. Mais su nangoo bàyyi Dakar laa wax, ànd ak borom këram, boo amee oto méritam la, dafa jàng ba am ko. Bu amee xaalis méritam la, dafa jàng ba am ko. Teraanga bu mu am war na ko mën a yóbbu dëkk ba. Pourquoi pas sax oto bi mu dugal ci jëkkëram, dugal ci mbokki jëkkëram yi war a dem dëkk ba yëpp, jëndaale ay teraangam yóbbu.
Ayul.
Loolu dara nekku ci.
Ayul.
Yàlla moo ko may ku nekk ak du tax nag mu dem ba foofu yor kàddu ga. Loolu moom du ma ci ba sa d'accord moom. Mais ku nekk nañ la nangul teraanga bi nga xam ni mais moom la la Yàlla defal.
Dëgg la.
Su amee ay teraangam yoo xam ni fii la ko defaree, ñawal ñaw ay yéreem, ñawal wujjëm ay yére, ñawal gorom wujjëm.
Waaw.
Ñawal wujjëm.
Waaw.
Ñu nuróole.
Waaw.
Mu ñawal borom këram, ñawal ay doomi wujjëm.
Waaw.
Ñawal ay wujji peccor gom.
Waaw.
Chargé otom ba mu fees.
Waaw.
Yóbbu ko ca kër ga, wàcce ko.
Waaw.
Loolu teraanga la.
Wallaay.
Loolu baax na.
Man nag kii solo ko summi laay wax.
Maa ngi jox papa. Su wàccee bagage ya, ñu toog ba mu yàgg, ñu ne ay na yéwén boisson de amut, mu jóg moom taal otoom.
Dem.
Arrière, dugal première, dugal deuxième, taal.
Dem jëndi.
Bu dee pire la, mu dem ba ngaay.
Waaw.
Jënd ko indiwaat ci kër gi.
Ah.
Mais loolu lu baax la.
Dara newu ci.
Bu ñu jaxasee, parce que kooku Yàlla moo ko defal teraanga jooju. Yàlla moo ne zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Waxuma kooku. Waxuma kooku Waxuma kooku de.
wallahu zul fadli azim, du dëgg? Ki nga xam ne nag xëy na dafa ñëw pour puukare, kooku damay d'accord ne kooku xëy na loolu jikkoom la. May ñëwaat ci li monsieur le maire la, ah. Ba tey monsieur le maire.
Général la tudd rek.
Général.
Bàyyi leen jàmm.
Général dafa ne góor bi am na ci part de responsabilité.
Wala Touba.
Touba.